Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al umma wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi surural a'imma.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxd wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ki nga xam ne ab yonant amul ginnaawam. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataayu muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, te ñu nekk ci buntu alif, wala bu la neex nga ne miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Ñi ngi ci buntu alif tey di sunu juróom-ñaar fukkeelu jataay ak ñaar, di sunu juróom-ñaar fukkeelu salaatu ak ñaar ci buntu alif, juróom-ñaar fukkeelu tur ak ñaar ci buntu alif. Sunu salaatu tey mooy Muhammadinil umma. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil umma wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi surural a'imma. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam mooy al umma. Baatub umma nag ci loxo mi ngi firi mbooloo woo xam ne ay nit lañ te am bokk ak jublu. Loolu la baatub umma di firi loxaw yan. Waaye bu dee ci maanaa al istilaahi wa sharhi yi, umma mën naa nekk aw xeet ci nit ñu am benn risaala. Nit it kenn nit dana nekk umma, nga xam ne ni ko Alxuraan waxe, inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Kon gis nga, kon baatu umma ñu ngi ko jëmale foofu ci Ibrahima képp, te muy képp, te muy moom képp. Ak li yonent bi wax ci Zaydu ibnu Omar ibnu Nofil ne yubxasu ummatan waxda, bu yemal xiyaam moom dong dañ koy dekkil mu nekk umma moom dong. Kon al umma ci maanaa bi fi ko sëñ bi indee fii ci xasiida gi tuddee Muhammad ne mooy al umma. Al umma mooy kii xamal nit ñi lu baax, ki jiite nit ñi, nit ñi di roy ci moom. Kon képp kuy jàngal nit ñi lu baax rek umma nga. Wala nga ne al umma mooy ar rajulul jaami li xisaalil xayri, mooy ki nga xam ne mboolem jikko yu baax yépp daa daje fi moom, mboolem jikko yu yiw yépp daa daje fa moom. Kon ci maanaa bii la sëñ bi indee Muhammadinil umma, Muhammad bi nga xam ne moo dajale mboolem jikko yu baax yi, Muhammad bi nga xam ne moo ne ci kanam jiitu nit ñi di ko roy, Muhammad bi nga xam ne mooy xamal nit ñi lu baax. Baatub al umma war na am juróom benn wala juróom maanaa buñ ko dee jàngat ci alxuraan. Umma dana ñëw bi maanaa al waxtu wal xiin, wala in axarna anhum al azaba ila ummatin maadudatin. Foofu waxtu ak xiin la fay tegtale. Baatub umma dana ñëw di tegtale imaam ji nga xam ne mooy xamal nit ñi lu baax, di leen teg ci siraatal mustaqim, di leen teg ci yoon wa gën a jub wa wér. Maxnaa boobu moom la maxnaa al umma am fii ci salaatu gi.
Yonent bi mooy ki imaam ji nga xam ne moo jiitu ne ci kanam di xamal nit ñi lu baax, di leen jàngal, di leen teg ci siraatul mustaqim. Umma dana ñëw bi maxnaa at tariqatul muttaba, mooy yoon wu ñu topp. Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala athari muhtadun. Umma dana ñëw nag di firi jamaaxatun min naasi ala al itlaax, mbooloo aw nit rek ci boyal. Wala ma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna, ay jamaatun min annaas, ay jamaatan min annaas. Wa iz qaalat ummatun minhum lima ta'izuuna qawman allahu muhlikuhum. Umma dana dikk ci maxnaa aljamaatul muttafiqatu ala diinin wahid. Nekke walaw saa allahu la jaalakum ummatan wahidatan wa li kulli ummatin ajalun kadhalika zayyanna li kulli ummatin amalahum wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yaskuru isma Allahi ala ma razaqahum. Umma dana ñëw nag bi maxnaa mboolo, benn parti ci mbooloo ci ñooñ diine. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayri wa yaamuruna bil ma'rufi kullama daxalat ummatun la'anat uxtaha. Kon al umma fii mooy ki nga xam ne dafa dajale mboolem jikko yu baax yépp, mboolem qualité yu baax yépp, ba noppi mooy royukaay wi, mooy teg nit ñi di leen jàngal lu baax, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy umma. Allahu akbar. Mooy ka nga xamee ne ci moom la ñuy roy, muy jàngal nit ñi di leen teg ci siraatal mustaqim. Al umma mooy muallimul xayri, ki xamle lu baax. Al umma mooy ki nga xam ne mooy xamal nit ñi seen diine, mooy xamal nit ñi lu baax. Al umma mooy allati yuallimu naas al xayra, mooy ki nga xam ne mooy xamal nit ñi lu baax. Nga xam ne yonent bi rek dafa taxaw taxawaayu umma bi yépp. Kon yonent bi mooy muhammadinil umma, mooy imaam ja, mooy royuwaay wi, mooy ki boole, ki dajale mboolem jikko yu baax yépp. Kon al umma mi ngi noonu. Kon umma mi ngi noonu. Yonent bi day fa taxaw taxawaayu ummatun kaamila, ndax jikko ju mat ci boyal Yàlla képp moo ko jagoo. Waaye nag am na ak mat goo xam ne Yàlla moo koy may ku ko neex ci mbindeef yi. Yooyu ñu di ko woote, ñu koy woowee alkamalatul bashariya almawhubatu minallahi. Kamalaat yooyu nag lam daje ci yoon, nim daje ci yonent bi musta daje ci moom, musta daje ci keneen. Day mel ne mboolem jikko yu baax yëpp tasaaroo ci nit ñi, ci umma bi, mboolem jikko yooyu yëpp dafa dajaloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Njàmbaar gaag, lewet gaag, tab gaag, baax gaag, ragal Yàlla gaag, xam-xam baag, tawaadu beeg, noonu ngay toppee mboolem jikko yu baax yëpp ba mat. Jikko yooyu yëpp dafa nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mooy muhammadinil umma. Mboolem alkamalul bashari te Yàlla jox ko ko, nim dajaloo ci moom musta dajaloo ci keneen. Day mel ne kamalaat yooyu kenn ku ne dañ caa jël benn parti. Moom nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nag synthèse loolu yëpp, mboolem lu baax loolu yëpp dajaloo fa moom, ne ci moom. Kon muhammadinil umma mooy Muhammad mi nga xam ne moo dajale mboolem jikko yu baax yi, moo dajale mboolem qualité yu baax yëpp. Kooku mooy muhammadinil umma. Mboolem alkamalatul bashariya, mboolem jikko yu baax yëpp dafa dajaloo fi moom. Kon al umma mooy aljaamihu lil xayri, ki nga xam ne moo dajale mboolem lu baax yëpp, mboolem jikko yu baax yëpp, mboolem lu baax yëpp fi moom la nekk.
Moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu yéeme la. Kon Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne mboolem lu baax yépp dafa dajaloo fi moom, mboolem qualité yépp dafa dajaloo fi moom. Mooy ki ne ci kanam ñuy roy ci moom, muy xamal nit ñi mboolem lu baax lépp, di teg nit ñi ci siraatal mustaqim. Mboolem jikko yu baax yi dajaloo ci xeetu yépp, loolu yépp yi tasaaroo ci xeetu yépp, loolu yépp dafa daje fi moom. Kooku mooy al umma. Kon na nga sëlmal ci moom ak i ñu ñam ak i saxaabaam. Waaye maa ngi lay ñaan nag ma def ci barkeem, ci barke yonent bi, ci daraja yonent bi, ma nekk surural ayimma. Man Sëñ Tuubaa ma nekk mbégtem ayimma, mooy njiit yi. Allahu akbar. Kon Sëñ Tuubaa mooy surural ayimma. Salaatu gi nag boo ko arrêté Muhammadin umma, valeur numérique am ba salaatu gi jeex moo lay jox 2701. Loolu nag boo jëlee baat bii di ilaahu, ilaahu wa ilaahukumu ilahun wahid, baatub ilaahu boobu valeur numérique am mooy 37. 37 nag boo ko multiplier par 73, te 73 boo iqlaabee 37, 73 lay jox. Xam nga 37 3 la ak 7, waaye boo ko tàmbalee ci 7 bi ñëw ci 3 bi, 73 lay jox. Kon boo jëlee ilaahu 37 nga dëpp ko mu joxal 73, soo defee multiplier 37 fois 73 moo lay jox 2701. Ëppul yeesul. Te xam ngeen ne 73 mbir la. 73 mooy huwa xamidu, Yàlla moom Yàlla alhamid mooy ku ñu sant ki. Ba tey 73 boo jëlee xayyu, Yàlla mi nga xam ne mooy aji dund ji te ko dund moo la jox ak dund, Yàlla mi nga xam ne mooy mujib, mooy wuyu ku koy ñaan. 60 55 plus 18 moo la jox 73. Foofu doy naa yem, bugguma guddal, waaye yéen yu bare bari mi ngi. Waaye baatub al umma rek, al umma boo ko xoolee 77 la. 77 nag xam ngeen ne moom mbir la. 77 mooy kanz, yonent bi mooy ndàmbal sun borom, mooy trésor sun borom. Al umma, yonent bi mooy kon umma mooy ki dajale mboolem yu baax yépp ci firim saxir bi. Waaye boo demee ci wàllu numéro si, al umma moo la jox kanz, moo la jox trésor, moo la jox ndàmb. Te kat huwa, baatub huwa boobu nga xam ne mooy 11, boo ko multiplier par 7 moo la jox 77. 11 fois 7 égale 77. Waaye ba tey huwa allahu boo ko adadee moo la jox 77, tolloog al umma. Soo jëlee tur Yàlla wi di waaxidu ak muhyi moo la jox 77. Boo jëlee waddoodu ak majiidu moom itam moo lay jox 77, ba tey tolloog baatub al umma. Kon gis nga salaatu gu fees dell la. Ba tey boo jëlee waddoodu 20 teg ci majiidu 57 moo lay jox 77. Ba tey boo jëlee habibu maji mujibu moo tey moo lay jox 77. Boo jëlee muhammadinil umma moo lay jox 169. Loolu mooy huwa iyyaka na'budu. Boo jëlee huwa ak allahu Muhammadu, ñett yooyu moo lay jox 169, tolloog muhammadinil umma. Wala nga jël xayyu laa ilaha illa anna 18 di xayyu, nga yokk ci laa ilaha illa 151 moo lay jox 169. Wala nga jël waaxidu alimu, Yàlla mi kenn tey aji xam, te def yonent bi muy kenn ci mbindeef yi, te xamal yonent bi lu kenn xamul ngir mu xamal ko mbindeef yi. Boo jëlee waaxidu alimu moo la jox 169, tolloog muhammadil umma. Boo jëlee mujibu, moom la mooy Yàlla mooy aji wuyu ji, Yàlla moomu nag muhammadil umma la wuyu. Boole kook jaamixu, jaamixu mooy 114. Kon 114 mooy ki boole mboolem jikko yu baax yëpp, mboolem lu baax yëpp daje fa moom. Soo boolee ñaari tur yooyu, mujibu jaamixu moo la jox 169, tolloog muhammadil umma. Soo jëlee tur Yàlla wi di kaafi 111 toog ci muhi 58 Moo lay jox 169. Allahu akbar. Soo julee waccal ni bi jaaxi suróoral ay imma rek, nag ma def ci barkeb ci daraja yonent bi ma nekk mbégtem gaa imaam yépp, njiit yépp. Loolu boo ko xoolee 980 lay jox, moo tolloog boo jëlee kun nga multiplier ko par 14, moo lay jox 980. Moo tax sëñ bi sun borom jox ko kun fa yëkkoon, ndax mooy surural ay imma. Kon salaatu gi mi ngi noonu, 16 baat la, 16 mu waaye 79 xaraf la. 79 nag mooy kumtu même li ilaafi xuraysi sax li mu ay baatam, li mu ay xarafam 79 la. Kon Muhammadin umma mi ngi noonu, mën nañoo yem foofu ba jataay bi di ñëw ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.